Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu ci fàttaliku suñu maam ju baax ji di Serigne Mbacké Kanni Bousso, nga xam ne ñëpp xam nañ ni mu demee, di doomi Serigne Bousso bi, di nijaay Serigne Abdou Khadre Lenqe, waaye doon ku jege Serigne Touba, waaye di ku bari xam-xam. Xam ngeen ne bokk na ci ñi njëkk a tànn, ñun Cheikh Mouhamadou Moustapha tànnoon ko mu nekk ilimaani njaareem ngir bari xam-xamam. Bokkoon te ñi Serigne Touba dëkkaloon njaareem itam, mu jege woon ko lool, am lu mu ko féetale woon ci boppam loo xam ne ñëpp xam nañ ko, lu ba Serigne bi àggoon ci wax ne Yàlla araamal na ci man ma jëfandikoo ci lu jëm ci wàllu ndawal loo xam ne Serigne Mbacké rendiwu ko, ak yeneen cër yu bari bari yu mu am ci Serigne bi yoo xam ne Yàlla defoon na ko ci moom. Kon ñu ngi siyaare bu baax njaboot gi mu fi bàyyi bépp, gi mu fi bàyyi gépp, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne moom la Yàlla def tey mu tooge ab jataayam, di ko ñaanal mu yàgg fi tànd ak wér, ndax ku am yitteel, ku am positif, ku ànd ak taalibe bi rek ku ko ñor, ak mbooloo njaboot gépp bàyyiwuñ kenn. Di siyaare it nag Serigne Amdi Bousso mi nga xam ne Yàlla def na ñu nekk ci biir këram tey, moom itam sama digg mu àdduna sépp xam nañ ko ci ak cofeel ku mu am ci man, may mu am ko ci moom, mu yàgg lool. Booba daanaka nii laa toll, yàgg na lool, Yàlla suñu borom boole ñu te ba na gëne saa su xëyee day yokk. Ñu koy berlu cant bu baax nag ak ngërëm, te di ko wétli ko suñu xol. Fu ñu ko gisul sax Yàlla xam na ne dañ koy xalaat bu baax, ndax ñeewante ko yërmande ji, waaye suñu xol du jug ci mukk. Ñu koy ñaanal moom itam mu gën fa yàgg lool, ndax bokk na ci baqiyatu salaf. Moom sëñ bi Yàlla suñu borom defal na ko. Kon Yàlla na fi gën a yàgg, gën a wéttali njaboot gi, gën a wéttali yoon wi. Mu doon jëm ju am tawfeex la ci njabootu Serigne Touba gépp. Sëñ Buxaari moom fekk naa seeni jotaay ba tey, mu amoon ci moom ab cër, cër boo xam ne ginnaaw liñ bokk, cër bu mu amoon xaas xaasi boppam ju amoon ci sëñ bi. Ni Yàlla defee seen jëmm yu nuroo, Sëñ Buxaari dégg naa Sëñ Tuubaa mas na koy romb ci kees njaareem yi, seen ko naan ko xaa kii ndoomu su Mbàkke, Sëñ Mbàkkaan la bëgg a wax, nettali la ko ba tey. Kon loolu lépp rek ak féetale ak cër la. Moom mii itam nag Yàlla def njabootu Sëñ Tuubaa gépp ku ko gisee bëgg ko, loolu Yàlla ko defal, ko seen jëmmam rek bëgg ko, kenn mu wutulu ko ci ñoom frontière diggam ak Cheikh Saliou Mbacké, diggam ak Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñëpp xam nañ ko, waaye loolu la amoon ci njaboot gépp. Boole njabootu Sëñ Tuubaa gi fi nekk itam, seen ginnaaw ñëpp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara seen diggante ñëpp xamoon nañ ko. Cheikh Sidi Moukhtar itam da ko daa wax ne ko ñi sant Bousso ñëpp yaa ci sama cër. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi itam cër boobu la amaat ci moom, xamal ngeen ko seen bopp. Kon nag moom jëmm la joo xam ne nii ko Yàlla melal ni la ko melal. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, yàgg taxawee liggéey Serigne Touba bi, yàgg wéetali njaboot gi, ñu itam yàgg ko ànd ak moom. Ñu ngi koy berlu cant bu ñu tibb suñu biir xol, ndax suñu diggante ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal as Cheikhul Xadim, noo ngi sant Yàlla bu baax a baax bim nu defalee tawfiq nu teewaat ci bis bi nin ko daa teewe ci at yi ko jiitu, te teew gi ñu yaakaar ci lool jariñu, yaakaar ci barke, yaakaar ci xéewal ngir kiñ koy defal ak fi ñu koy defee. Ndax ki ñu defal bis muy Sëriñ Mbàkke Kanni, nday mbokkum Sëriñ Tuubaa di ab taalibeem, mbokkam la ci fànn yëpp. Sëriñ Mbàkke Kanni Buso la sant, doomi Sëriñ Buso bi. Sëriñ Buso bi kon xam ne moo soxna Jaara mi waajur sëriñ bi ñoo bokk ndey ak baay, kon mooy nijaayi sëriñ bi lenqe. Soxna Kanni Mbàkke mi ko jur Kanni Aïcha, Doomi Aysa, maam Aysa Balla, maam Balla Aysa jur ko. Kon moom Sëñ Tuubaa kon dañoo bokkee ci wet yëpp, ndax maam Balla Aysa moo jur sëñ Mor Anta Sali, jur Aysa Balla. Sëñ Mor Anta Sali jur Seexul Xadim, Aysa Balla jur Kanni Mbàkke mi waajuru sëñ Mbàkke Kanni, mbokk sëñ Masamba Kanni ak soxna Aminta Kanni ndey ak baay. Kon ak bokk mu taweesu loolu, waaye la ñuy bokk bokk nag ci fànn yëpp, dafa jël bokk ga teg ko fee, doon taalibe Sëriñ Tuubaa buy doxe ni taalibe yi doxe, di pësteefu taalibe yi saxoo ko liggéeyal. Barab bi ci ndigal Sëriñ Tuubaa la ko sance, muy Kojale gi nekk fi di ko liggéeyal ba ni mu amee ngërëm. Moom lu fi mës a liggéeyal loolu jox na ko Sëriñ Tuubaa. Nga xam dafa jox mbokkam me, dafa jox ndigal sëñ Masamba Kanni mu sanc Daaru Xadim, jox ko ndigal moom mu sanc fii di Kojale, nga xam daanaka benn lañu. Mu doon ko doon liggéey Sëriñ Tuubaa itam ci alxuraan, bindal na ko kaamil yu bare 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 bare, liggéeyal ko ci fànn yëpp ba am ngërëmam. So Aminta Kanni mi waajur Sëñ Abdul Xaadir moom Seexul Xadim, mook moom ñoo bokk ndey ak baay. Kon day mel ni kon ñu génn Sëriñ Tuubaa fenn ci genn wet, du ci mbokk, du ci pas-pas, du ci aw doxin. Loolu na kon bisam bu agsee kon teew ca ak dolli ko lay doon, ngëneel lay doon, barke lay doon, xéewal lay doon. Ñu ñaanal na xalifaam bi fi nekk, Sëriñ Fàllu, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, yàgg ànd ko wér, moom mboolem ay rakkam yàgg ko liggéeyal te am ngërëmam. Ndax am ngërëmam, ki am ngërëmal Sëriñ Tuubaa am ngërëmam, ngërëmal Sëriñ Tuubaa la. Ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam, liggéeyal ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, ngërëmam ngërëmal Sëriñ Tuubaa lay doon. Kon nag bis la boo xam ne ci bis yi ñu gën a yaakaar barke la, waaye barab bi itam barab bu ñu yaakaar barke la, bu ñu yaakaar nangu ñaan la, ndax barab bu Sëriñ Tuubaa sanclu ñu liggéeyal ko fa liggéey bu ñu ko liggéeyal, wala boo jàpp naan la fa waay ñaan lu ne Yàlla sunu Boroom dana la ko nangul. Kon ñëw gi barkeelu la, jëf fi dara itam ak ñaan fi lu ñu yaakaar ak nangu la. Yàlla na ko sunu Boroom fayal te yàggal fi njabootam, dëgëral leen ba seen yéen yëpp ak Seex Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaar, di am mbégte bu baax ci teew ci bis bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ciy fàttaliku sunu maam sëñ Mbàkke Kanni Bousso wala sëñ Mbàkke Sani. Ñaar tur yëpp daa mel ne la siiwee. Sëñ Mbàkke Kanni ndax dañ ko dàkkante la yaayam muy soxna Kanni Mbàkke mu Mor Jee mu Ibrahima Awa Ñang mu maam Maaram. Soxna Kanni Mbàkke yaayam tamit di doomi Aysa Balla mu maam Balla Aysa mu maam Maaram. Kon kooku mooy waajuram wu jigéen. Waajuram wu ji góor di sëñ Busoobe mi ñëpp xam, càmmiñ soxna Jaara, doomi ma Buso, doomi ma Tabar, doomi Xamata Ali, mooy seen maam ji nga xam ne moo jóge woon Fuuta ñëw Jolof. Bu ñu waxee foofu mu bokk nag, day wane ne maanaam doomi soxna la, doomi daara la, doomi xam-xam la, doomi jaamu Yàlla la. Ndax askan woowu ci loolu rek lañ leen xam. Yaakaar naa jërul guddal. Muy jëmm joo xam ne tamit jëmm ju marqué jamonoom la, ndax yi nga xam ne moom lañ daa taamu ci doomi soxna ba tax ñu leen tudd doomi soxna, daanaka yëpp mën nañ ne tase na ci moom, ndax boroom xam-xam la woon, jaamukat Yàlla la woon tamit nag. Boroom xam-xam la woon ndax sonn na ci njàng lool ba ràññi ko, waaye tamit bindkat la woon bu mag boo xam ne li mu bindal ci ay kaamil bari na lool. Ba fi ne ko gis mbindam ca xam mbind da nga xam ne àggoon na ci néew bu kawe lool, boo xam ne néewaale ñu gis mbind mu mel ne moom. Man personnellement, wax dëgg Yàlla, mbind yi ma gën a yéem ba fi mu ne ci mbind mag ñi, mbind Sëñ Mbàkke Kanni la. Ñi xam mbind ñëpp tamit seere nañ loolu. Di borom xam-xam tamit boo xam ne moo ko waral sax nag, ginnaaw bi nga xam ne Sëñ Afiya Mbàkke wuy jën boroomam ca Njaareem, te jamono boobu ko xam Njaareem xam ne mooy fi nga xam ne ba fi sëñ bi jógee yàggut. Kon dëkk xam-xam la, dëkk diine la, dëkk mag ñëpp teew la. Moom lañ tànn ngir mu jiite foofa ci jumaa ja nga xam ne moo fu Sëñ Afiya Mbàkke, muy jumaay Cheikhul Xadim jooju noonu, moo fa jiite ba wuyu ji borom subhaanahu wa taala. Doon koo xam ne tamit nag ku jubóog ay bokkam la lool, Rawatina ka ci gën a fees mooy ki mbokkal waajur bu góor ak bu jigéen, mooy sëñ Massamba Kanni nga xam ne mooy magam. Ñoom ñaar jaxasoo woon nañ lool seen mbir ba jéggi dayo. Waaye tamit jubóog moom tamit ci dëkk ak moom, ñoo dëkkoon ci Njaareem, ñoo dëkk ba def fii nii Daaru Xadim ak Kojale, nga xam ne benn la. Waaye tamit doon koo xam ne ku taxawee ay responsabilités yu rëy la, ndax la weesul maanaam yar sa njaboot bi fi magam jógee tamit sëñ Massamba Kanni mu wër ko njaboot ga man mi sama baay sëñ Massamba Kanni ak jur daana wax ne moo ak ateex doomam sëñ Mbàkke Kanni ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk jamono sëñ Mbàkke Kanni ba nee na sax ñoo maasa daf leen daa jaawalu ci bare bare bari. Kon day tegtale kon taxawoon na ay njabootam, yaataloon na daal, gàddoon na ay responsabilités yu baree bari tamit ci kilifa di taxawee na ko. Waaw, xëran loolu tamit ci diine daawut am masla ci bu fekkee ndigal suñu Borom subhanahu wa taala dañu juyeel ak moom wala am foo am. Bàjjen benn bu so mi nga xam ne doomam la nett na ma ne ma benn bis dongay ma suñuy jógee ca tool ya, bi ñu wàccee nag xam naa kontaan rek ak tëgg mi ak coow leeg fomi xaw a bari loolu nga xam xëy na ak cant la sax waaye mbumbaay ya cay rax. Nee na bañ nekkee Daaru Xadim dégg ko sëñ Massamba Kanni dañu leen bàyyi leen bàyyi leen bàyyi leen rek bu soobee Yàlla bala ñu agsi da ngeen dégg maanaam arrêté, waaye nis kanam tuuti rek ndeket bi ñu romb sëñ Mbàkke Kanni fii ci Kojale la leen arrêté. Kon kuñ xamoon la ci maanaam xër ci diine. Kooku kon maam la joo xam ne buñ koy fàttaliku dañuy fàttaliku xam-xam, fàttaliku jaamu Yàlla, fàttaliku bëgg mbokk, fàttaliku ak njabootam, fàttaliku responsabilité. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fayal ñu ko ca taxaw ak njabootam, Yàlla sotti ci kawam yërmandeem ak njéggalam. Barakallahu fiikum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Wa radiyallahu an sayxina wa wasilatina wa habibina Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziar, di leen baal àq, di leen dalal fii ci dëkk bu sell bi di Touba Kodialé Bousso. Ñoo ngi am mbégte teewaat ak yéen, toog ak sunu mbokk Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Fallou moom soxna moom mi moom Cheikh Souhaïbou. Ginnaaw loolu sëñ bi ñoo ngi leen dalal bu baax a baax ci sa dëkku maam bi, di leen ci dalal ak jàmm, di leen fi yaatal bu baax a baax, di leen wax ne seenu dëkk la, bokk leen ko kenn. Kon xam naa ñu ñëw ci laaj yi yu gàtt rek, xam naa ci jëmm jooju nga xam ne moom lañ tudd muy Serigne Mbacké Kanni. Xam naa nga leeral ñu tuuti ci ak mbokkam ak sëñ bi, xam naa ak yenn ci yoo xam ne doon na ko jëflante ci digganteem ak sëñ bi rek incha allah, ci xam naa diggante bu tënk bu gàtt rek incha allahu taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli xaalin, alhamdulillahi ala seyxil xadim. Sëñ bi ñu lay delloo ab nuyoo, ànd ak mbégte ak xol bu sedd ak xel mu dal, di sant sunu borom it ci teew ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne bis la ci bis yu màgg yi ñuy fàttalikoo jëmm yu tedd yu màgg yu jeexal seen dund gépp ci Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi, muy sëriñ sunu maam sëriñ Mbacké Kanni Bousso. Moom nag ni nga ko waxee dafa bokk ak sëñ bi lépp ci wàllug ndey waaye ci wàllug baayam itam. Waajur mu jigéen mbokk la ci sëñ bi mu ko jege, waajur mu góor nag mooy nijaayi sëriñ bi di sëñ Bousso mi nga xam. Waaye loolu lépp nag daf koo jaay jënde ko ak taalibe, futtiku def ni ñëpp def, liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi nangul ko cër boobu yi nga xam ne moo ko jëndal boppam mu di ak taalibe. Yaakaar naa ne sax bokk na ci li ñuy fàttaliku ci bis bi. Ba sëriñ bi dem gànnaar, bu mu ñëwee ba Tiwaawan boobu fekk na mu nekk fa di jàng, mu yónni kenn ne ko wool ma, demal ca dëkk ba nga wool ma sama taalibe bu ñuy wax sëñ Mbàkke Kanni Bousso. Loolu lu rëy la woon ci moom, yaakaar naa ne xam gu ko njaboot gi xam moo tax ñu jàpp ko muy bis biñ koy fàttaliku di ko ci ñaanal. Mu amaat jeneen tawfeex it ci sëriñ bi, ndax moom moo yoonu murid ñoo maase.
Moom yoonu murit ci boppam ñoo maase. Kon bi sëñ bi doonee li mu doon ba jot ndigalul fësal ko, woote ne ab wéeruwaay la ci at moomu, kon ci la feeñee. Mu mel ne kon loolu sëriñ bi sëñ Mor Anta Sali waxoon ca maam Thierno ba mu feeñee, wax sëriñ bi ne ko kii laay seete sa mbir. Waaw, bu fekkee booba ñëwagut sax, bu ñëwee di góor ma xam ne li nga bëgg da nga ko am, fa nga bëgg a àgg da nga fa àgg. Bu ko doonul nag awuma ci yaakaar. Bi mu ñëwee sëñ bi defal ko lépp, nga xam ne kon ab misaal la wala ab tegtal la ci moom. Waaye moom mii it ci doxinu yoon wi akuk taalibe ak pas-pas ak yitte misaal la ci. Loolu tawfeex ju rëy rëy la. Sëñ bi fonkoon ko lool nag, moom mbokkam ma di sëñ Masamba Kanni, ñoom ñaar ñoo bokk lépp. Sëñ bi fonkoon leen lool, daa leen liggéeyloo ci wetam ak ci jëmmi boppam bañ làq ngërëm lu wóor, nekk fii ci ginnaaw sëriñ bi wéyal loolee mu leen santoon, digaloon leen ko. Ndax gis nga jàppe gu leen sëriñ bi jàppe woon ñuy ñu mel ci moom ni ay doom, moo sabab lim digal ay doomam la leen digaloon. Ndax foo sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba Mbàkke mi rakkam, sëñ Massamba Kanni Bousso ak sëriñ Mbàkke Bousso ak sëñ Mbàkke Kanni, digal leen ñu ñëw ba jege Tuubaa, sanc fa ay dëkk di fi yar ak a jàng ak a jàngale. Bu jumaam ji noppee ñu mën faa bàyyi ko di julli si. Yaakaar naa ci la sëñ Fallu sanc woon Ndindi, sëñ Modou Moustapha sanc Tindoodi, sëñ Massamba sanc Daaru Karim gi, sëñ Massamba Kanni sanc Daarul Xadim gi, sëñ Massamba sëñ Mbàkke Kanni sanc fii di Touba Kodialé. Waaw, loolu moo leen fi indi woon. Kon nag boole gi sëriñ bi boole kooku njabootam wane na fa mu ko teg wala wane na fa mu leen teg ak ni mu ko jàppe woon. Loolu it mosu cee dellu ginnaaw benn yoon. Diirub lim fi ne jeexal na tàkk ak dundam ci jaamu Yàlla ak sellal ko ak yar ak jàngale ak wane sëñ bi nag ci anam yëpp. Kon nag buñ koy fàttaliku ci bis bu mel nii, teewe ko ñëpp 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 la war, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne moom dañoo meññ te amuñu kenn ku ko ëpp nag. Rawatina ñun ñi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu jaar ci jenn kenn ci doomam yi di soxna Momy Bousso mi nga xam ne ak njabootam la. Yàlla it defal ko tawfeex moom soxna Momy, ndax moom rek dafa mel ne moo feeñee fii ci barab bii. Waaw, yaakaar naa daanañu ko wan sax fii ci penc mi rek, am na sump gu nekk foofu, wax nañu ne foofu la feeñee. Kon feeñ gi mu fi feeñee, loolu tawfeex lawaat ci nun. Moo tax dañuy am mbégte lool ci àndandoo ñun ñëpp ñëw di ci teew, di leen ci jàppale, di ko ànd ak yéen, ndax xam ne kenn rek ñenn rek lañ ci biir njaboot gi. Moo tax bi ñuy ñëw ànd nañoo délégation bu xaw a yaatu, Serigne Bassirou moom soxna maam Khary moom soxna Momy Bousso, Serigne Saliou moom soxna maam Marème moom soxna Momy, ak ndongal yi di wax Saliou Mbacke mu Sëñ Fàllu moom soxna Momy, ak soxna maam Marème mu Sëñ Fàllu moom soxna Momy, ak soxna maam Faati ba tey mu Sëñ Fàllu mu soxna Momy, ak Serigne Mouhamed Mbacke mu Sëñ Abdou Samad mu soxna Momy, ak sëñ Abdoulahi Mbacke moom it doomi sëñ Abdou Samad la mu soxna Momy, ak sëriñ Basiru doomi sëñ Abdou Samad la, ak Cheikh Mourtada moom it doomi sëñ Abdou Samad la, sëriñ Baara doomi sëñ Fallu mu sëñ Sohaybu la ak soxna Momy, ak sëñ Abdou Samad ba tey di doomi sëñ Fallu mu soxna Momy. Ñun ñëpp ànd. Am na sax ñoo xam ne ñu ngi ci yoon wi, dañoo esseegu, waaye dinañ ñëw. Ñëpp daal ñi ngi am mbégte mu rëy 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 ci teew ci bis bi ak ànd ko ak yéen, te xam ne lépp ñoo ko bokk. Di ñaan suñu borom nangu li ñu fi jëf lépp te jottali ko ca yool ba, te wóor nañu ne mbégte lay doon fa moom, fa mu tëdd, mbégte mu rëy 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 lay doon ci moom, ndax gàlliwut ci Sëñ Tuubaa benn yoon. Liggéey na fi liggéey bu rëy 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 boo xam ne day sax di doon mbégte, di doon ak siggite, di doon ak lu ñuy sagoo ba faw. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké. Kon mbokk yi, ñi ngi àndaloon ak Serigne Saliou comme ni mu ko présenté ci biir rek, di doom ci soxna, doom ci Serigne Fadilou Mbacké moom soxna moom it moom suñu Mbacké kenn. Kon moom it day mel ni ci dëkkub maamam la ñëw, waaye ci dëkkub boppam la ñëw. Kon day mel ne ñun fii ñu taxawee, moom tamit mënoon na faa taxawee, waaye ku ci nekk day am foo xam ne da nga fay taxawee, yóbbaale ka ci des fa mu taxawee.
Kon ñun ñoo taxawee fii yóbbaale leen foofu. Sëñ bi ñoo leen sant bu baax a baax.
Am na lu ma fàtte, sëñ Seexul Xadim moom sëriñ Hamsatu moom it ñoo ànd, ñoom ñëpp amoon yéene teew lool, waaye gàllankoor yi tax, waaye kenn ku ne yebal na doomam ñu àndandoo ñëw teew si ci bis, waaw.
Jërëjëf. Kon ñu ngi noonu, lim na délégation bu am solo bi nga xam ne moom la àndal ci ginnaawam, ba am ñoo xam ne ñu ngi ñëw sax. Kon sëñ bi ñu ngi leen delloo di leen dalalaat baax a baax. Jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu noonu.